Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ju nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Dañu fee jot nag ay appel yu bare bare bari ak wax yu bari ci WhatsApp bi ci kaw lu tax nga nangu woo wax ci lii, ay it war nga cee wax nangam ak nangam. Ba bii dem naa ba tëdd jot ay appel ci ay kilifa yu mag nag, wax dëgg Yàlla. Li taxoon nag ma ni bëgguma cee wax mooy am lu ma bett, ni ma ko waxee woon rek, dama cee am lu ma bett, ndax damaa jàppoon ni woote buy yokk jàmm la, woote buy dalal xel yi la, woote buy sedd xol yi la, waaye ndekete demewut noonu. Te point boo ci jël bëgg cee wax, la nga ca war a wax, boo ko ci waxee mën ngaa bokk ci ñuy dolli fitna. Loolu taxoon ma ni bëgguma cee wax, ndax xam nga ndaje moo xam ni tey yow mboolem li nga doon tere nit ñi naan bidaa la ak du yoon ak yépp, ma nga ca daje ba, lépp daf faa daje. Xanaa lekk ak naan gu bari moo ca bokkut, te loolu moom ab xol a koy def, yéene koy def, ak jikko ju rafet ak tabe. Xëy na loolu moo fa amul. Waaye sëriñ bu woote ay taalibi fekk si ko am moo fa amoon, ak li ñuy tere ci nit mu yor micro di wax ci moom, di wax ci maamam, di wax ci suuf sam dëkk, di wax ci ay bokkam. Loolu dañ ñu ko tere ba tere ñu ko sax ci, ba tax ñu tere ñu gàmmu faf, ndax gàmmu loolu la ñuy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci ay maamam, wax ci ay jikkoom, wax ci ay jaar-jaaram. Yooyu yëpp dañ ñu ko tere ci gàmm, man moo tax ñu tere ñu gàmm. Tey jii nag ñu yooyu yëpp daje nañ ci yëf yi. Beneen bi ci topp moo di ne bokk na ci yi nga xam ni ñoo ngi ko doon waxal docteur Mouhammad Lo di médiation yi muy def ci international, fu nekk daf fay dem di fay histoire, di régler ay coow. Mais yow sam réew yaa fa indi coow, maanaam téere boo xam ne si yow yaa ko bind, tàmbali ko 92 ba 96, téere bi génn. Téere boobu lépp ay nekk ay wax ju ñaaw yoo jëme ci ay maam ak i mamaat ak i kilifa diine. Kooku médiation yi nga doon def ci réew yi ca des, lu teewoon maanaam nga def médiation boobu ci sa réew mi? Bi nga wootee démb, xam ne li nga def garaaw na, rëy na, ndax 92 téere bu génn ba 96 mu génn, booba ba tey moo indi coow. Coow loolu moom moo jur xale yi nga xam ni ñooy nekk ci di saaga nit ñi, nekk ca biir dëkkub jàmbur ba noppi di tooñ borom dëkk ba ak waa dëkk ba, ak di leen wax ay, di leen kéefarloo ak di leen wax wax ju ñaaw. Téere boobu moo ko fi indi. Kon da nga ni nga doon defee médiation ci yeneen réew yi, da nga ko war a def ci réew mi. Kon ñun suñu réew la médiation mooy dox tànki jàmm, te démb li mu doon def doo dox tànki jàmm. Looloo tax ma ni sama yaakaar daf cee tas, ndax doxuñu tànki jàmm démb. Ci biir wax yi da ngay dem ba ci biir, ndax nee na dañ ñu yéen da ngeen di gaaruwaale. Ñu ni kon xanaa alxuraan, ndax wa minan naas yi, alxuraan wa minan naas yi ñuy wax, kooku bañ na ko ba ñooñee boo ko xoolee ci tafsir yépp, ñooñu duñu ay jullit, te ay ñii duñu ay jullit, ñii ay naafiq la. Te loola sañ-sañu sunu borom la, moom mi xam lépp, xam li nëbb, xam li ci xol yi. Yéen nag xamu leen lu nëbb, xamu leen li ci xol yi. Ay nit ngeen, xamu leen li ci xol yi nit ñi. Kon bu leen jël di gaaruwaale nit ñi ci lu mel noonu. Kon loolu problème la. Yeneen yi ci des nag ay, xam nga maanaam alquran jullit ñëpp lay waxal. Alquran jullit ñëpp lay waxal. Am na ci ñoo xam ne bi waa Xuddaamul Xaddim jógee ñu ni wattaqu fitnatan, mais wattaqu fitnatan képp ku jàng alquran ak ku mën a doon ak ku jàngul alquran dan la ko, yow dan la koo tere. Ñaar nag dundee xeex, xeex moom ñaar a koy def. Kenn nit du xeex ak boppam. Kii dóor nga war a téye loxoom ba noppi, waaye kii nii dóor te mu fas yéene fay nga ne ko yow wattaqu fitnatan, déedéet. Ke doon dóor ay at, téere bu nu bind 92 nga xam ne léegi mu mat fanweeri at, kooka boobu ba tey mi ngi dóor, yar waa yar gaa ngi dal te yar gi jógul gul ba tey ji, yar gaa ngi dal te fasu gul yéene jeex, ndax ab téere la. Yow nii dañuy saaga ci wolof, mais yow yaa njëkk a saaga ci arab, te saaga yi ci téere la daf fay des. Ñii nag seen saaga yi sax mën naa jàll xëy na, waaye yii saaga yu fi des la. Te buñ waxee nga ne kenn musta dégg sama làmmiñ ma saaga, déedéet, ci sax xalima nga saaga, te ci langue bi gën a mat ci langue yi nga saaga muy arab. Ay maam ak i mamaat ak i kilifa yi diine la saaga, ci arab la leen saaga, bind ko ci téere bàyyi ko fi.
Buñ ne journaliste yi lu tax ñoom waxuñu ci lii, ana waa presse bi? Waa presse bi ku ci bëgg a wax ci lii ay tonnes ngay bind, ay tonnes. Kooku mënoo koo bind ci benn presse bëgg cee boole leen, xaju ci. Bis bu ne da ngay bind ba mu fees dell, nga bu ëllëgee nga tàmbali, ndax ca téere ba ngay tàmbalee. Kon presse bi danoo maandu, moo tax waxuñu ci lii. Presse bi def lu ak maandu dëgg mooy loolu, ndax boo ci bëggee wax da ngay tàmbali ca 96 ba téere ba génnee, nga tàmbali nag di wax ci téere bi ni nee na ci nangam, wax na ci nangam tasawuf, wax na ci nangam sëriñ si, wax na ci nangam, nee na ñi ay yéefar leen da yi ñuy def. Yooyu ngay tàmbalee ba ren nag 2021 nga door ne nag waa Xuddaamul Xadim jóg ne dañuy bëgg a fayu. Kon loolu xaj presse mënut a bind loolu, bu boobaa ay at lay doon. Beneen tomb bi ci des moo di ne boo gisee fu ñuy defee takbir rek, mooy mu wax ba yàgg ñu ni allahu akbar allah, yooyu fu mu ko waxee rek gis nga ay gaaruwaale dellusiwaat na. Toppaat leen waxtaan wi, fu nu daa takbir rek ay gaaruwaale di dellusiwaat na. Fu mu tuddee sëriñ bi day fokk fu ko neex la, ndax Ibrahima Khalil ba muy naan wa baaduhum wa baaduhum ya ca Masaalikul Jinaan, daa tànn la ko neex ci Masaalikul Jinaan, mais sëriñ bi daa am lu mu jiital ca Masaalikul Jinaan, wax li ci tasawuf, rafetlu ko ak ñi ci nekk ak ni ñu ci war a nekkee ak mu tasawuf na mu mel ak i jikkoom ak yu ni mel. Donc mbir mi buñ defee ne ay dof la ñuy waxal, waxuñoo ki dof, waxuñoo ay dof, ay nit njaay la ñuy waxal. Te ayat alquran yi laa yasxar xawmun min xawmin asa, mais alquran dama ni dafa ni bu kenn saboote kenn, bu kenn yëjji kenn, te yooyu yàgg nañ ko def. Ku mel ne xale yu moom day wax di ree faf, gaa yi ànd ak moom di ree, reem jooju ku ne dégg na ñoo xam ni boo dëkk sàngam, boo defee nangam, nga xam ni wax ji day am fu mu jëm, nga xam bu baax a baax li ko tax di wax, booleeg ak ree ngay kooku suxriya, loolu suxriya mënu ko wees. Donc lu mel noonu boo ci bëggee wax fooy tàmbalee, maanaam gëdul xam. Te ji biir wax ji ñu ngi ne lépp loo xam ne si daal nit ñaa ngi koy def ci diine ji moom daanañ ci wax, loolu dañ ciy bég la. Kuy wax ci diine lu jaadu ñu wax ci kooku dañ ciy bég, waaye nag buñ ko yemale fenn rek, diine moom diine la rek. Arabie Saoudite nii mu nekkee, Ben Salman nii mu nekkee, kooku dégguñ ci benn yoon ñu wax ci yëkkati ci benn kaddu. Muy suñ dëkk réew moo xam ne daa am lu ñu fa am ñun jullit ñëpp, muy Kaaba gaak sunu machaa'ir ya fa nekk yépp nag, ba Madinatul Munawwara, Safa ak Marwa, yooyu ñu fa am yépp, ñu taxaw ñoom waa réew mu fas ko yéene yàq ci benn booy, muy booy Salman. Musu ngeen a dégg ñoom ñu wax ci lenn jëme ci booy Salman. Journaliste ban fekkoon ca Turquie, xaasuk ji man fekkoon ca Turquie, rendi ko, tenqi ko, delli Arabie Saoudite, mu leer naññ ñu wax ko ca jamonoy Trump ba tey jii, kenn kan moo ci mës a jóg wax ci? Ñaata problème ñoo daan am ci réew mi te mosuñu cee jóg wax ci. Kon am na ci yoo xam ni maanaam nit ñi dofuñu, ñun lañu yeb, te yebeel gi dafa am fuñ ko wommat jëme gën a yeb ñooña, ndax nit moom buy xeex diine day xeex diine rek. Dan lay nax nag mel na ñoom diine la ñuy jàppale, fekk ne diine la ñuy xeex. Arabie Saoudite la fa xew fan yi ci at yi, ay danse ñu ñuy ubbeeg, njaayum sàngara ma fa nekk, ak jigéen ñi war a mën a libre ci seen bopp, dawal oto ba léegi jigéen bu ko neexee dawal oto, bu ko neexee muuru, bu ko neexee sol pantalon, yooyu ci réew mu mel noonu nga xam ni dañ ko doon damoo, lu tax dugguñu ci? Lu tax mosuñu cee wax? Kenn mësut a dégg ci ñoom ñu wax lu bokk ci Arabie Saoudite. Tatbi'a bayna al diggante jullit ñi wal wa Israël, yooyu Arabie Saoudite ñi ci loolu rek la ñuy dox. Ànd doogun war a ànd ak waa Israël ñi nga xam ñoo yées ci kaw suuf, ñooñu kuy wax tàmbalil ak ñoom. Maanaam boo xoolee lépp daal bëgguñoo dugg ci yéen nii, ndax xam nga chaise boobu ñuy wax ne Serigne Touba moo ko jëlee, moo ko joxoon diw, moo ko joxoon Serigne Touba, Serigne Touba jox ko diw, chaise boobu mu dem na ba, mais loolu mooy ak barkeelu bi. Yooyu tey boo ko toppee fan nga jëm, loolu ak barkeelu la, te yii yëpp dafa bokk ci ñu doon tere. Chaise bi tel gën ko pour lan la koy doyee lu dul ak barkeelu. Kon nit ñi nan xam ni def. Xam nga seen mbër moomu ma dem ca ñoom tey jii, bu fekkoon ne mbër moomu dafa wax lu leer ni léegi man jóge naa ci kii, maa ngi ci tijaan yi wala maa ngi ci murid ba ci nangam, dan naan ah waaw noonu rek la mën a demee kay.
Dañuy xamal ni noonu rek la mën a demee, ndax mbër moom nangam ak nangam, xas mbër yi ba noppi xam le ni fii rek lañ mën a dem parce que fii mooy seen barab. Tey jii heureusement gis nga mbër moomee ca ñoom la dem, te bu demoon fii rek loolu ñoom dañ koy def média, ñoom da leen di day neex ci ñoom ñuy wax di saboté. Kon nit ñi xam nañ li ñuy def, lii yëpp nag yëg nañ ko, lii yëpp nag manifestation la woon, démonstration politique, campagne, wane sa bopp ci adduna bi ak wan ko gouvernement Sénégal ak wane ko ci adduna bi internationalement. Yooyu yëpp nit ñi xam nañ ko, ndax bu fekkoon ne jàmm la bëgg, day fixé yëf yëpp rek ci ñun ñëpp ñu àndandoo di wax jàmm ci ni ko alxuraan diglee ak ni ko sunna diglee. Waaye dëkk boo xam ni boo fa nee yàlla nee na yonent bi nee na, ñu nit dëgg yi gën dëkk ba, mais loolu c'est grave. Loolu tey wax ju mel noonu boo gisee koo xam ne jàng na, am njàngam kenn wérantiwu ko, xam-xamam fu ne ña ngi ko fay wax, mu taxaw mën a wax lu mel nii, mais kooku li nga ciy dégg dafa bari. Maanaam ba noppeet nit ñu bëree bëri dañuy jaawale, ñu ngi jaawale ñu bëri, yu bëree bëri nit ñi dañ koy jaawale. Waaye benn mbir moom mu lu ci mat am na muy wax lu dul dëgg moom, kooku moom dafa mel ne moom ngay jënde seen carte de membre. Faaw da ngay nangoo wax lu dul dëgg, ndax wax mu dañaat bu ëllëgee nga sosal keneen wax lu wax mu ngoog daal. Maanaam jaaxle googu daal moo taxoon bëgguma ci woon a tàmbali di dugg, moo tax booy wax da ngay dem ba ci biir sax doo xam nooy waxee. Ci tënk daal moo di ne problème bi am nii, ki ko fi indi kenn la, ni mu ko fi indee mooy téeréem boobu muy Taqdisul Ashxaas. Ci Arabie Saoudite la ko bindee, bind ko ci arab yu leer naññ ba waa Arabie Saoudite xam li mu bëgg a wax lépp, muy loo xam ne si bàyyiwul kenn kuy kilifa, bàyyiwul kenn kuy ab jullit ci ñuy woote mbirum tasawuf te waxuñu ci yow wax ju ñaaw ak wax ju bon. Téere boobu nag bi mu génnee ak léegi lañu gis ay gone di waxe nii ñuy waxe ba àgg ci di saaga nit ñi. Kon lu tàlloog fanweeri at booba ba tey am ñu jóg nag ni yëf yi nag doy na. Xam nga fanweeri at nga di ko saaga nit, nit jóg ni nag saaga yi doy na te dóoragul saagaagul, ñu ni nag ñiin jóg ni nag saaga yi doy na. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Te aaye boobu boo bokk boole ñu yàlla boole ñu ko ñun ñépp, ñu moom ko ñun ñépp, ñun ñépp ñu war koo jëfandikoo. Man daal fii rek mooy sama problème, fii képp mooy sama problème. Problème mu 30 ans benn waay taxaw ni nag ni problème yi na doy, saaga yi na doy, nit ñépp bëgg a wëlbatiku ni ki ni problème yi na doy, yow wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Ki indi problème bi nag, ki doon saaga moom tey du akadóor, lu tax kenn nanguwul a téye loxoom? Fii la sama problème nekk. Beneen bi ci des moo di téere bi na ci toog ak nit ñi. Nee na amul fu mu waxee lu mel noonu wala dañ ko ko indil, déedéet, na toog nit ñi toog, na woote journée bu mel noonu, ñiy wax ci téere bi toog ak moom. Te lii nee naa leen du ko nangu mukk, na ko defal nit ñi. Bi journée bu mel nii mu defoon démb, na defaat journée bu mel noonu ngir toog ak nit ñi ci téere bi, nit ñi wax ko lu ci nekk fam ko wax. Téere bi am na ñoo xam dañoo dem ba daanaka dañ ko mokkal. Ñi ngi yemandi foofu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
حميت من يصيمني من الدرر
من كل شيطان وجن وبشر. حميد من يصيمني من الدرر من كل شيطان وجن.